Mais reprendre bi aussi dañ koy def jaarale ci yoon, ci ay anam yu wóor, pour éviter mbas bi dal nit ñi ci bateau bi wala ci gaar yi. Looloo tax nag ñu jël ay mesures, ay jumtukaay yoo xam ni dina permettre vraiment ñu maximiser suñu chance pour éviter daal lii mbas beeg yu demee noonu am. Ci la ñu jël ay mesures yu ñu naan respecter daal charte sanitaire bi nga xam ne moo nekk en vigueur ci réew mi. Donc su ñuy dugg si fii ci gare bi, def nañu ay installation lavage, ay saabu, ay gel antiseptique. Dañuy obligé nag ñëpp, muy personnel beeg voyageurs yi, ñëpp ñuy takk masque, te masque bi c'est également obligatoire. Dañuy def aussi ci fu ñuy taxaw di fa war jënd ay billets wala di fa peese ay bagages, def ay distanciation physique pour nit ñi bañ jegeyante yu demee noonu. Ñi nga xam ne dañuy voyager, nañu jël seen matukaay te respecter li ñu leen sant. Na ku nekk takk masque, parce que kat ku takkul masque doo voyager. Ku takkul masque duñu la jaay billet, ku takkul masque doo indi bagage, ku takkul masque doo voyager. Nañu respecter loxo yi, ñu koy raxas muy set toujours. Suñu yéegee ci bateau bi, am na ñoo xam ne dañu ronde guddeeg bëccëg, suba ngoon, pour xool ndax nit ñi takk nañ seen masque, pour xool ndax nit ñi def nañu li nga xam ne moom lañ leen sant. Waaw, voyage bi nag dañ koy def progressivement, maanaam ndànk-ndànk, parce que moo gën a wóor. Du ñu tëb rek jël lépp loo xam ne am nañ ko comme bateau teg ko ni nit ñi ñëw voyager. Dañuy utiliser Jàmboñ. Jàmboñ mi ngi fi, dina def lu mat 200 place ak 6. Nit ñi dinañ mën jënd billet yéeg ci. Garage bi yaatu na, dinañ fi mën def bagage yu war a dem Casamance, am na bagage yu doy a doy doy. Donc bateau boobu la ñuy njëkk utiliser. Suñu utiliser bateau boobu daal ba suñu xel xaw dal tuuti, ba ñu xam ni vraiment yii amul problème, nañ ko continuer, ñu indi beneen bateau muy Aguène, muy ñaar, parce que vraiment nit ñi, en fonction nit ñi seen soxla, ñu indi ñaar. Aline Sitoé nag moom dafa war a dem lu ñu naan carénage, maanaam ci Dakarnave, pour ñu def maintenance. Su fekkente ni entreprise yi yëpp dañu doon liggéey, dañu taxaw ak seen activité, liggéeyatuñ, forcément donc dina am loo xam ni dinañu ko yëg. Mais comme ñun aussi dañuy liggéey ak nguur gi, donc jébbal nañu leen benn document boo xam ne dañ ci wan li nga xam ne moom la ñu mun tuddee manque à gagner, maanaam li ñu toog te liggéeyuñu, ñu toog xayma ko, yëkkati benn këyit, benn document boo xam ni bon dañ leen ko jox nag, c'est confidentiel, ñoom ñu xool ko, xayma ko, seet lan lañ ci mënee jàpp. Amul kenn koo xam ne licencié nañ ko, ñi fi nekkoon ñëpp ñu ngi fi nekk te ñi ngi jot seen salaire. Donc yaakaar naa ni côté boobu vraiment Yàlla suturaal nañ ci, bien que am na ay difficultés. Moo tax ba tey ñi ngi xaar ci nguur gi pour aussi mu jàpp ci, pour vraiment ñu bañ egsi ci ay affaire licenciement wala yu demee noonu.